Waa Régie, ñu leen di gërëm, di leen sant. Ñu dellu si waat ci plateau li ci réew mi. Ci ponk bi ci mujj nag la ñuy daal di dem. Xam naa ni ponk bi lu toll ci 10 wala jàpp 10 minute ak lu topp ci lay daal di toll. Dame Mbodj, gouvernement bi ni ñu ko taxawalee, ñu bari dañu ni comprendre ñu, parce que scission bi nga xamante ne am na ci, wala boog itam xaajale bi nga xamante ne dañ ko def, mu di ministère de l'économie et des finances moom la ñu tàmmoon et du plan. Léegi ñu ne ñu ministère de l'économie à part, ministère des finances à part. Loolu da nga gis ni ndëgër laay la, wala boog itam dafa nekk ci xeetu tâtonnement yi ñu xamee gouvernement bi?
Waaw, man de foofu franchement, Ndiaye Doss, damay wax li ma gëm, sama aqulaay taala. Li ma gëm mooy réew yi ñu wër ci àdduna yépp, ministre de l'économie et des finances la ñuy am. Parce que en réalité pàcc-pàccee ay ministères amul njariñ, ay conflit de compétence rek lay andi, ñuy xëccoo seen biir et cetera. Donc man, pour man, la ko lal aw ma yaqin ni gëm naa ni man la ko lal mooy politique politicienne am na ca, maanaam am ay jafe-jafe ci gérer benn problème politique, xamoo noo koy def, nga tas ko pour wut ay solution. Donc comme ni ma ko waxee, man dama gëm nous sommes à l'heure des grands ensembles. Ci àdduna bi yëpp foo dem, nous sommes à l'heure des grands ensembles. C'est pas pour rien que boo demee États-Unis ñu mën a am ay 12 ministres, 13 ministres, di def ay département d'État yu ngand yoo xam ne dañuy def lépp ca biir. Kon man jàpp naa ne Sénégal nekku fi réew mu rëy mu tax mu war a am loolu. Mun ñu am réew moo xam ne ay 100 millions d'habitants la ñu am, am benn ministère de l'économie. Ñun Sénégal ñu yore 14, 15 millions d'habitants, yore ay problèmes yoo xam moo gën a ndaw ci problème yi nga xam boo koy comparé yeneen réew yi, ñu bëgg ñoo gëmloo ni buñ ko tasul rek du sotti. Non, loolu ay wax la. Man li ma gëm mooy dañ ko daan def muy dox, mën nañ ko def, parce que boo boolee doole ji moo gën a am solo, parce que ministre bi day gën a am ay pouvoir pour mën a vraiment gérer correctement le département, nga wutal ko benn ministre délégué wala nga wutal ko ay directeurs généraux yu am doole. C'est la même chose comme ni ma wax sànq ci éducation, mënoon nañ boole lépp benn ministère, wut ay direction yu am doole yoo xam ne, wala ay ministère délégué yoo xam ne ñooy ànd ak ministre bi. Bu ko defee du am conflit de compétence. Maintenant Ndiaye Doss, moo paree ci loolu, bëggoon naa, comme sa émission ñi ngi waaj dem ci jeexital bi, ma ñëw rek ci ñaari ponk yoo xam ne waxuma ci woon sànq. Benn bi mooy bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy indi coow li, parce que ñun ñëpp Sénégal dañoo bëgg dal am ci njàng meeg njàngale, parce que nag at yi yëpp coow li bari na. Fi mu toll ni jot na nag vraiment ñu génn ci ère conflit bi pour dem ci ère réforme yi, pour que Sénégal am système éducatif bu ñoŋ bu mën a tàggat ay sénégalaises ak ay sénégalais yoo xam ne ñu baax lañ, ñoo xam ne mën na ñoo yor réew mi. Te système éducatif loolu lay jariñ, tàggat waa réew mi ba waa réew mi nekk nit ñu dal, nit ñu am compétence pour mën a yor réew mi. Kon nag fi mu toll nii, réforme yi ñu war a def, naam bi ñu ñëwee ci question conjoncturelle yi nga xam fàtte woon naa benn bi nga xam mooy prêt DMC yi, mooy 5 millions yi ñuy lebal jàngalekat yi. Mais président Macky Sall bi mu ñëwee léegi da koo gelé, te pourtant ñu ngi koy voté. 2016 voté nañ budget bi, 2017 noonu, 2018 noonu. Mais ba suñ joon yàlla tey, à part liñ fi mujj a def ba nga xam si ak yóbbu nañ ko 1111 yi nga xam ñoom ñoo ci bénéficié wu ci prêt DMC. Mais ba léegi président Macky Sall, ñun mun ñu xam xaalis boobu ñuy voté ministère des finances. Mais loolu jot na sax ñu def ci audit pour ñu wax ñu xaalis boobu ñu doon voté pour ñoom, 16 milliards par exemple en 2016, ñu voté waat 18 milliards en 2018. Mais loolu fan la xaalis bi dugg? Lu tax mënuñoo jox jàngalekat yi ak liggéeykatu nguur gi seen xaalis pour ñu jot seen DMC? Loolu c'est un problème boo xam dañ ko war a leeral. Beneen bi nag mooy ñun fi ñu toll nii dañoo jàpp ni ministre bu bees bii nga xam ne moom la njàng mi am, muy Mamadou Talla, fi ñu koy xaar mooy mu taxaw taxawaay bu wuute ak li fi nekkoon, parce que jot na nag ñu am un ministre boo xam ne day jël ay responsabilités te dalal xelu ñëpp, tous les acteurs, nga toog ku ci ne ak moom, ñu créer ay concertation large yoo xam dinañ tax nag bi coo mbaaloo bi ñu nekkee mu dakk. Et puis sunu système éducatif bi mu andi ci ay coppite, parce que ñun ñëpp d'accord nañ ne système éducatif Sénégal bii moom du système éducatif bu mën a régler problème, parce que école, xam nga luy njariñu école, mais muy régler les problèmes de société. Mais ñun sunu problème société bu ñu ko xoolee ñun Sénégal mooy nit ñi nekkatuñ de vrais patriotes, nit ñi réewande gi ëpp na. Boo nekkee ci biir circulation bi, ku nekk lu ko neex lay def, ci biir kër yi, ci pénc mi, ku nekk lu la neex def. Léegi nag système éducatif bi kon moom nërmeelu na. Léegi nag xamul tax mu nërmeelu? Parce que dañoo yore système éducatif boo xam si bokkul ak suñu xar kanamu réew, du daray Sénégal. Système éducatif bu ñu imposé la France, sunu culture kenn jàngale ko ci, suñuy réalité socioculturelle kenn jàngale ko ci. Réew moo xam ne yow ay jullit ngeen de ak ay chrétiens à presque 99%, jàngu bi dinañ dugal jàngum diine ci njàng mi. Kilifa diine wax ñoom it dinañ def lool ci diine islam. Ñu ne ñaari diine yëpp doole nee nañ ñoom dañoo bëgg ñu jàngale seen diine ci école publique bi. Ñu ne duñ ko def, naan dañuy def ay daara, alors que daara yooyu jëlul sax lu mat 3% des effectifs. La grande majorité des Sénégalais ñu bàyyi leen ñu mel ni ñu mel. Mais bu ñu màggee, bu ñu leen joxee ay direction wala ñu jox leen ay ministères, ñu luubal alal askan wi. Xamul tax pan njëkkuñ ci ñoom, dañoo bëgg ñu jàngal alay xale yi alxuraan, di leen jàngal Seen catéchèse, di leen jàngal seen diine, di leen jàngal ci seen làkku réew, di bañ a jël làkku jàmbur di ko jànge, parce que amul benn réew ci àdduna bi bu développé ci làkku jàmbur. Sénégal rek la ñuy cité. Même Rwanda, le président Paul Kagame dafa jël ay responsabilité, jël kenn yi Rwanda dugal ko ci système éducatif bi. Képp kuy Rwandais moom ngay jànge boo ñëwee dal ci baax. Mais Sénégal, ñun ñu yore suñuy langue, da yore ay séeréer, joola, ah wolof, ah tukulóor, ñun ñëpp ñu nekk fi ci réew mi, ku ci nekk gox bu nekk am langue bu dominé, ñu ne kenn du ca jànge. Mais loolu fu mu tegu? Loolu coppite yooyu la ñuy xaar ci Mamadou Talla.
Voilà,
L'introduction correcte des langues nationales, l'introduction de l'éducation religieuse pour ñu njëkk ci suñuy doom, ba lii nga xam ne moo xew ci àdduna bi yëpp, ñun ak jafe-jafe yi nekk suñu askan wii, école bi mën koo saafara. Loolu la ñuy xaar ci ñoom. Buñ ko mënta def mooy di continuer li fi daan am rek di continuer am, mooy suñu réew jëm na ginnaaw, réew yëpp raw nañ ñu, te loolu kenn benn Sénégalais waru ko seet.
Voilà, d'accord. Par rapport ak yeesal yi nga xamante ni dañ ko war a indi, ndax yaakaar nga ni yeesal yooyu am na efficacité wala mu nar a am impact ci ni Macky Sall nar a yore réew mi?
Ndiaye, vraiment fii Mbodj ñëwee dama koy rafetlu, parce que jàng ak jàngale dafa am solo. Nit ki su fekkee diine moo jiitu ci moom, li nga koy yedd du bari, ndax Yàlla moo koy formé ba pare. Man en tant que élu local, soo ma fekkee nootoo ma toog si suufu garab bi di waxtaan ak ñi ma fal, nit day jógee Dakar ñëw nii maire laa soxla woon, bu ñu ko nee maire a ngi nii, moom du ko gëm. Parce que man dama gëm ni li ma yor moom moo ko, dañ ma koo dénk, te samay wajur formé woon nañ ba xàmmeel ni ma xàmmeel toujours liñ la dénk ak li nga moom. Ma dégg benn bi sëñ Mbaye Sy Mansour, sama sëriñ, ni Seydi Hadji Malick nee na 100 bu ñu la ko dénkee muy weccet, borom di ko jël si nga jox ko këyit, foofu la juba di commencé. Te tey jii boo gisee président ni chaque lundi du mois nañu def civisme, wan xale yi lan mooy drapeau, l'amour du drapeau, du càgg na nga ñëw ko mbubu wala équipe nationale du football nga takk, da nga koy am ci sa xol. Ngay dox ba yàgg sax nga romb kaas buñ agité, nga for ko, téye ko ba àgg si mbalit nga teg ko fa. Tey nag jàngalekat yi, combat bi ñu dugg nii nga xam ne dañoo bëgg catéchisme ñu jàngale ko si ñi ko gëm, alxuraan ci ñi ko gëm, ci ñi ko gëm.
Alxuraan jàngale ko ñu ko
Loolu ñoom buñ ko combat boobu du président Macky Sall moo leen ci freiné, ndax cité religieux yi muy defaraat dafa defar ay école, kon taali jàng yooyu bëgg na mu dem. Mais bëggoon naa tamit ci point boobu nga wax jàngalekat yi bu ñuy grève te nañ tàmm dimanche, samedi ak dimanche, wala bu amee loolu naqar ñu takk sagar bu xong dem classe, ku la romb sax ñu ne ah kii de jàngalekat la, ñoom dañoo grève mais tey lundi la, mais quantum horaire bi élèves bi di jàng lañ bañ a yàq, mais ñi ngi leen di jàngale.
Boo ko defee duñ la
Mais foofu su boobaa non, bul wax loolu, askan bi ñooy mujj jàppale leen, parce que imagine xale bi war a def bac, waroon a jàngale 20 heures, nga jàng ko 10 heures, mu ñëw bac jeexalul programme bi, nga de ko laaj naa ko kan mooy Karl Marx wala nga naa ko Lénine lu mu waxoon, mu mënu koo xam, àggalu programme. Mais il suffit que yéen ngeen di jàngale ci 8 heures midi ngeen di wàcc takk seen sagar bu xonq, dina am lu naqari, askan bi ñooy mujj taxaw ni mais attends, jàngalekat yi kat am na leen naqari, état taxawal. Mais buñ demee ba xale bi war a jàngi ay heure am di wàññeeku, yaayam fayaat wala papaam néew ju doole fayaat keneen ku koy jàngal, kër gi day am tension ba nga xam ni duñu comprendre. Mais seen nga éducation religieuse bi su amee, jàngalekat bi ñuy tànn tamit mu am jikko boobu ñëw ci classe, kon lu bari dina wàññeeku.
Loolu dëgg la.
Lu bari dina wàññeeku, ndax tey jii maa wax la benn affaire, seen nga xale éducation bi ko ba jëkkee ci kër ga la, bu génnee si mbedd bi, bi ci topp ci école bi la, mais bi ci école bi moo ëpp doole. Ñun jëkk bi ñuy jàng, bu ñu musaan seen sunu maître samedi ak dimanche, lundi yow la ñuy jëkk interroger, soo mënul dañ lay tendre par quatre, peut-être door xew na, mais le fait que maître bi solu sol lu baax, correct, waxe waxin wut siiw, même imaginer sax ñu ñëw def classe, ñu xam ne classe bi 100% musulman, ñu leen def ñaan, benn élève ñun ko defal ñaan, ñu commencé ndax ñu yendu jàmm, suñuy wàcc ñu defaat ñaan. Kooku c'est des bonnes pratiques, ndax boo demee ci école chrétienne yi day am. Mais ñun suñu éducation dañ koo sànni, dañoo topp ñoo xamante ne nii.
Mais loolu nag sa président am na ci wàll.
Non, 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 Macky Sall c'est un exemple parfait de l'école.
Non, Moom mooy joxe orientation.
Non, du baal màggale rek. Déglu ma rek, non, Defal ndànk.
Li ngay wax nii kay loolu lañ bëgg mu taxaw wax ko Sénégalais yi ñu dégg ko rek.
Non, dafa waaw, mais léegi nag léegi nag kon moom Kon moom waaw waaw, dafa ndànk nag.
Loolu rek lañ bëgg. Li ngay wax nii dañoo bëgg sa président taxaw ci kanamu Sénégalais yi wax ni bëgg na loolu.
Heureusement heureusement yow bi nga waaw, dafa ndànk rek.
Loolu rek laa bëgg. Non, dama lay dolli, dama ne rek na moom président Macky Sall na taxaw wax lii nga wax.
Non, système bi waaw. Waaw, waaw, heureusement non, dina ko wax, parce que Mamadou Talla formation professionnelle la ko dénkoon, jox na ko éducation, def nay résultat foofu. Xalaat yi nga am tënk leen ko ngeen jox ko mu waxtaane ko.
Nee naa la léegi ci conseil économique, ñun li tax njàng mi am jàmm, apaisé wu, waxtaan nañ ci, xalaat ko, def nañ ko suñuy rapport, incha Allah dañ la ci jébbal ngeen waxtaanee ko. Mais point bi gën a am importance tey jii mooy ñu bari dañ naan jàngalekat yi saa bu ñu leen déggee rek seen xaalis a manqué wala seen avancement moom manqué, te l'enseignant fait partie des fonctionnaires le mieux protégés au Sénégal.
Ah bon?
Waaw, parce que tax ma wax ko, du question li leen fay dafa seer, dafa bëri, mais c'est très rare seen retard de salaire di am. Dañ leen di fay, même lu mu tuuti dañ leen di fay.
Non, yow kon xamoo li ci système bi.
Non, dafa ndànk rek, du question xam ne ci système bi peut-être parfois grève am, ñu def ay ponction de salaire te buñ toogaatee tuuti ñëw.
Non, waxuma ci ponction de, yow ci salaire nga nekk.
Xam non, dama la expliquer rek.
Dama ne la kon xam naa yow yëgoo la nekk ci système bi.
Non, dina am retard, du am retard, maanaam par exemple le 5 ñu war laa fay le 15, du bëri. Wala peut-être nga xam ni ci agence yi fa la fi xaalis bi war a jaar.
Non du,
Non, mais dama bëgg esprit de patriotisme bi nga waxee léegi nii, man da nga tàngal sama yaram, parce que l'éducation, c'est la base. Sëñ nga Cheikh Anta Diop dafa waxoon ni là où se scelle le destin du monde, pour y aller il faut s'armer du savoir jusqu'aux dents.
mais mën nga comprendre Cheikh Anta Diop moom ngay cité.
Ma baal maa gale rek, baal doguma la woon, parce que li
Non, dama lay dolli.
Waa daam ñu may ko.
tax dañu woon là où se scelle le destin du monde, pour y aller il faut s'armer du savoir jusqu'aux dents. École sénégalaise bii ngeen di wax tey, li ci milliards ci président Macky Sall def doyul, mais andi na coppite lu bari ci comportement jàng meeg jàngale bi. Mais tamit xool leen moom mi jiite réew mi tey ci condition yi mu jàngee woon, école bu mitti bu jafe boo xamee si ni nii grève sax bu njëkk boo ko mosaan def dañ lay dàq, te pourtant yéen lii ngeen di kaas nii.
Non, moom jamono rajo scolaire la. Jamono boobu njàng neex na.
Non, du question rajo scolaire, mais fexe na ba réussir ci ngeen am condition yu ko gën.
Non, jamono rajo scolaire la boobu njàng mi neex na.
C'est que buñ dee waxtaan comme ni nga waxee tey ji, ñu teg ko Mamadou Talla wala ngeen dem ci institution yu mel nii au conseil des collectivités locales wala HTC, ñu posé ba problème bi dañuy am saafara. Parce que Sénégal nag, wax dëgg yàlla, lu fi mus a jaar dañ koy wax rek ba mu jeex, mais la cay safaanu du bari. Xoolal élection bi passé, dañoo wax naan réew mi day tàkk, day def ni anam, même ñin ko seqaloon sax defuñu recours, parce que xam nañ ni le peuple a décidé d'une manière légitime pour élire un président.
Non, du loolu la ñu wax ñoom, du non, ñoom nekkuñu fi, mais du loolu la ñu wax.
Non, xam nga moo dugul ma rek, xam naa ba yow kay yaa ñoo ma ànd, parce que wax dëgg yàlla comme ñëwoon nga meeting Kër Ngir Ndaw, xam nga ñu lay invité, kon xam nga loolu.
Non, du loolu.
Mais nag vraiment man ni nga waxee tey dama lay considérer comme un patriote, te loolu fexeel ba mu tas ci enseignant yi. Man idée bi nga wax ni man dama la si jàppale, fexe ba diine ji am ci jàngale mi, enseignant bi am comportement boo xam ne élève da koy def royuwaay. Man je me rappelle phrase yi ñu Iba Der Thiam daan wax, mais léegi day des sama bopp. Phrase yi nga xam ne moom la suñu jàngalekat bi monsieur Seck ba léegi dafa may woo téléphone, moo ma yoroon CM2, CI, CP, dañoo ba léegi dafa daan am élève bi première mbokkam mooy monsieur nee na, su ñëwee ci kër gi yaay monsieur nee na, papa monsieur nee na. Mais loolu amatul, parce que léegi dañuy jàngalekat bi non, jàngalekat bi mi ngi def liggéeyam, mais dafa xaw a réservé wu ci bañ a jël risque.
Mais est-ce que du jàngalekat ñoo deful seen liggéey?
Te enseignant il faut ngay jël risque, parce que 50 doomu aadama boo leen dajalee ci benn salle de classe, 50 yat ngay yor, mais bu dee 50 nag, benn nag ngay yor. Am na élève boo xam ni da nga koy gëdd mu doog a def li nga wax, am na koo xam ni da nga koy xupp mu doog a def li nga wax, am na koo xam ni boo waxee rek def na la nga bëgg. Mais nag enseignant bi jàngale tamit il faut que mu nekk ci dispositif yooyu.
Voilà, ñu ngi leen gërëm di leen sant. Mu nekkoon seen émission li ci réew mi sur la chaîne Leader. Dame Mbodj, sa kaddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj daal mooy d'abord damay wax sama naataango bi, le monsieur le maire, que politique du lu bon ci réew. Jàngalekat yi dañoo nekk ci réew mi, bokk ci ku ci neex fu la neex féete. Loolu moom vraiment c'est un débat boo xam si ni nga amee droit def politique, médecin bi am droit defe ko politique keneen, kon noonu la ko jàngalekat yi amee droit, parce que c'est pas des sénégalais à part entière. Dañoo nekk ay sénégalais comme ñëpp, am nañ droit ci lépp li nga xam ne réew mi dañ ko joxe comme droit. Léegi maintenant may terminer rek man sama kàddu tey, gannaaw bi ma ko gërëmee ci waxtaan bi ñu fi waxtaan, ne waxtaan bi ñu sumb sànq teñ bokk ci avis mooy ñu dugal njàngum diine ci njàng mi, ñu yar sénégalais yi, jàngal leen alxuraan ci daara yu lalu yi. Yaa may dégg, ba nga xam ne bu ñu màggee dañuy nekk xale yu ñoŋ yoo xam ne dana njëkk ci ñoom ba reewande gi ci réew mi ak caaxaan gi ci réew mi ak càcc gi ci réew mi ak luubal alalu askan gi ci réew mi jóge fi. Kooku ñun ñëpp dañ cee war a ànd. Président Macky Sall mi muy wax nag na taxaw ne loolu d'accord na ci. Bis bu ko waxee, man jàpp naa ne ban de bokk naa ci syndicaliste yi xam daañ taxaw yiir ko, ànd ak moom ci xeex boobu, parce que France nag doy na mu ñuy imposer système éducatif juif filium bi toto tàppaate, ñuy fa di jàngale ay sénégalais yoo xam ay soxo soxo lañ, ay nit yu ay tubaab yu ñuul lañ. Kooku dafa war a jeex ci réew mi, ñu nekk ay vrai sénégalais, am suñu identité sénégalaise, ñu fi jàngale Cheikh Anta Diop bi muy cité sànq, parce que mënuñoo nekk ci réew am xam-xam yu toll noonu, borom xam-xam yu toll ni Cheikh Anta Diop, yu toll ni Cheikh Amadou Bamba, yu toll ni El Hadj Malick, ñu bind bàyyi fi ay valeur nekk ci li ñu bind.
Ak xam-xam bu wóor ñu tege ko nee ni kenn du ko fi jànge, parce que ñooñu ay diine lañ doon woneeg leneen. Mais loolu sunu aada ak sunu cosaan ak sunu diine dafa war a feeñ système éducatif bi, parce que loolu la France def, loolu la États-Unis def, loolu la Angleterre def. Lu tax ñun duñ ko def? Loolu c'est un débat sérieux boo xam ñu ngi ciy woo président Macky Sall, parce que du tabax ay daara ak et cetera mooy régler problème bi. Sunu école bii nga xam ñoo ko moom, sunu xaalis moo koy doxal, lañ bëgg ñu coppi tey ci war a am ñu def ko pour dugal njàngum diine ak sunuy kàllaama ci biir njàng mi, ba ñu ku ca génne mën a doon sénégalais, mais pas tubaab bu ñuul. Pour terminer nag ci loolu, pour terminer rek, mooy nañu fay jàngalekat yi seen 100 milliards ci rappel, intégration, validation ak avancement. Nanu jox jàngalekat yi seen i këyit. Nañu jël waa FASTEF yi nga xam ne 2013 sortant dañ leen a war a recruter te affecté leen te affecté guñ leen. Nañu fexe ba waxtaan wi ñu déggoo woon ci système de rémunération bi ñu war a càmbaraat ba ku ci nekk li ci sa ak say lef, te jàngalekat yi ñu bodd leen ci mu dakk, ba nga xam ne képp koo xam ne war nga am indemnité, ñu ne lii la loi bi wax, ñu respecté ko te bañ a bodd jàngalekat naan leen dañ leen jox fukki junni ak ñaar weer wu.
Voilà, ñu ngi lay ñu ngi lay ñu ngi lay gërëm di la sant. Sa kàddu gu mujj, monsieur le maire.
Voilà, donc Ndiaye, ñu ngi remercier vraiment waa Sen TV ak monsieur Dame Mbodj, di sant sama commune parce que ñu ngi may jàppale, ndax benn lam du yëngu te 2012 ba léegi élection bu fa ñëw ñu ànd am ndam. Kon loolu maa ngi leen ciy sant, di fàttali tamit askanu Sénégal, xamal leen ne ñun commune rurale lañ yor boo xam ne agriculture mooy sunu métier, te Yàlla dogal na pomme de terre ak soble ñor na fa, te fas nañ yéene wax dëgg Yàlla ni ñu ko defee woon daaw, gérer ko ba nga xam ne prix bi du yokk, te Sénégal yëpp dañ ci gis seen bopp. Production ba am na fa en qualité, nan ñëw ñu jaay leen, parce que Notto Gouye Diama am na marché international boo xam ne yooyu produit yëpp ku ko fay bëgg da ngay ñëw. Di remercier waa conseil économique, di jiital ci nuyoo bi sunu présidente Aminata Tall ak tous les membres ak l'administration du conseil économique, di féliciter président Macky Sall ci ndam li mu am.
Voilà, jaajëf. Yéen it ñu ngi leen di gërëm di leen sant, moom ak Dambo ca Magay Ndiaye ak Dambo, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di gërëm Pauline Thiam, Omar Diallo ci caméra yi, di gërëm it Maba Diakhou Ba ci son bi ak ci réalisation bi, waaye itam chauffeur bi nga xamante ni saa su ne dañuy ànd ak moom itam, ñu di ko gërëm, di ko sant, di gërëm itam waa ak ci li ñu yombalal liggéey bi, ndax saa suñu soxlaa seen makkaan bi ci la ñuy def émission bu ñu soob ci lu dul am genn ko jafe-jafe. Njiit la di Ndiamé Dansokho, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Jàmm ak jàmm ba beneen yoon ci seen émission li ci réew mi sur la chaîne leader Sen TV.
L'Union africaine, parce que d'abord.